بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اقتفى آثارهم إلى يوم الدين. Kon mbokk yi, teewaat nañ ci barab bi ngir wéyal aay yi nga xam ne sun borom tabaraka wa taala daf ko wàcce woon ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam, ngir ñu mën a xam la nga xam ne moom la làmboo ci wàllu maana ba nu mën koo jëfe. Ndax kenn ku ne xam ne ne alquranul karim téere la boo xam ne dafa fees dell ak i ndénkaane, def leen yéen jullit ñi nangam ak bàyyi leen nangam ndax gënut ci yéen. Ab jullit nag balaa mën a am imaan, muy gëm Yàlla gu wér lool, di jeexital ci ay cëram ak i waxam, bokk na ci la ko ci dimbale mooy mu xam téere bi Yàlla bi subhanahu wa taala. Wax nañ ne mag mu baax daana wax ne ku dem ba ña nga jiite rus laa wax ak dëgg, del jàng alquran, sa borom di la wax dëgg. Dem ba nga xam ne ña nga jiite rus nañ laa wax dëgg, del jàng alquran, sa borom di la wax dëgg. Ndax kat wallahu la yastahi min alxaq, Yàlla moom kersowul ci wax dëgg kenn. Yonente bi alayhi salatu wasalaam ay ayat yu bëree bëri wàcc na ci alquran yoo xam ne daf ko ca yedd, bokk na ci abasa wa tawalla an jaahu al a'ma wa ma yudrika la'allahu yazakka. Kooku ci aaya yooyu la bokk, xëy na buñ ci àggee jàmm insha allahu taala. Buntu bi nga xam ne fi ñu taxawoon démb nag, fi ñu war a tàmbalee tey jii, maanaam aay yi ñuy tàmbalee tey, mën nañoo wax ne ñaari aay yu njëkk yépp tawxiid la. Ñu bàyyi xel itam ne waxoon nañ ne saa boo xamee ne suñu borom tabaraka wa taala li muy wax dafa bëgg mu yaatu, du ko yemale rek ci ñi nga xam ne dañoo gëm Yàlla, waaye ba ci ñi nga xam ne gëmuñu Yàlla sax, suñu settantalee la mu leen di wax danañ ko mën a xam. Dafay jëfandikoo baat bi ñuy wax yaa ayyuhan naas. Yaa ayyuhan naas maanaa dafa woo nit ñi, dafa wax ne yéen nit ñi, yéen ñi nga xam ne yéen ay doomu aadama, waxul yéen ñi gëm Yàlla sax, ndax lii muy waaj a wax moom borom bi tabaraka wa taala moom ñëpp ci bu maasa yam, mooy ku ko settantal da nga war a xam ne moo jaadu, moo war a am. Moo tax waxul yéen ñi gëm Yàlla, mel ne day bàyyi ñu ci des, ñëpp ci maasa yam. Lii suñu borom tabaraka wa taala di waaj a wax ci aaya bi, ku ko settantal ku ne te nekk ab jullit da nga xam ne war ngaa mën a wéetal subhanahu wa taala, war ngaa mën a wéetal Yàlla. Suñu borom tabaraka wa taala dafa tàmbalee leeral li ñuy tuddee ak uluhiya. Ak uluhiya mooy nekk di ilah, nekk di koo xam ne yow rek la ñu war a jaamu, yow rek la ñu war a ragal, yow rek la ñu war a xemmem la fa yow, yow rek itam ci yow la ñu war a tiit. Uluhiya googu ci la suñu borom tabaraka wa taala tàmbalee leeral, bëgg a xamle ne moom Yàlla mboolem ñi nekk ci kaw suuf moo leen xéewale, jële leen ci ak ñàkk, indi leen ci am. Ndax kenn ku ne ci ñun xam nga ne amoon na jamono boo xam ne amoo. Hal ata ala al insani xiinu min addahri lam yakun shay'an mazkura. Ab jamono jàll na ci nit nekkul dara lu ñuy tudd, maanaam lam yakun shay'an mazkuran. Ba góor takkagut soxna, xamuñu ko, xamaguñu woon ba xam ndiggam loolu nit dana ci bàyyi ko am déet. Kon ab jamono romb na fi boo xam ne fi yow doomu aadama nekkoo shay'an mazkuran, nekkoo dara loo xam ne danañ ko mën a tudd. Ñu dema dem ba yàgg suñu borom tabaraka wa taala jële la ci ak ñàkk, indi la ci ak am. Bi mu la indee ci am itam bàyyiwu la noonu, waaye lépp loo xam ne xeetu xéewal la, moo xam wu ñuy teg bët la wala boo xam ne tegoo ko bët, lépp suñu borom tabaraka wa taala sotti na ko ci sa kaw ba nga xam ne maanaam foo xool gis fa ay xéewalam. Moo tax ci yeneen aaya ñu gis suñu borom tabaraka wa taala di wax ne wa asbaga alaykum ni'amahu zahiratan wa batina. Suñu borom nee na sotti naa ci seen kaw, maanaam moom Yàlla wàcce na, sotti na ci seen kaw. Xam nga baatu asbaxa bi mu jëfandikoo, kenn ku ne xam ne ne arab day wax naan sawbun sabiq, muy yére boo xam ne boo ko solee kenn du gis sa dara, ndax daf lay suturaal ba daf lay muur ba nga xam ne dara du feeñ ci sa aw yaram. Noonu la Yàlla wax ne xéewal yi noonu laa ko sottee ci seen kaw, sama xéewal yi dama ko sotti ci seen kaw ci zahir ak ci batin. Kon yaa ayyuhan naas, rikk yéen doomu aadama yi, ubudu, na ngeen jaamu rabbakum seen borom, ubudu, na ngeen jaamu rabbakum seen borom. Jaamu Yàlla nag subhanahu wa taala baat la boo xam ne dëgg la, nuru na lu woyof waaye woyofut. Ndax bul jàpp ne mooy julli, mooy woor, mooy natt azaka, mooy aj Màkka, juróomi ponk yi daal bul defee ne rek mooy ak jaamu Yàlla. Waaye da ngay ñëw ci alquranul karim, lépp loo xam ne suñu borom nee na loola ak jaamu la, loola ak jaamu la. Ni kii biñ jàllee ci ginnaaw am na tuddoon nañ fi lu mel ne du'a, muy ñaan, suñu borom a ko tudde ak jaamu. Moo ne inna alladina yastakbiruuna an ibadati, ñi nga xam ne dañoo rëylu ci ñaan ma. Foofu baatu ibada googu mu fassiroon yëpp dëppoo nañ ci ñaan la fiy tekki. Yonente bi alayhi salatu wasalaam itam ñaan la ko firee woon. Kon loolu ak jaamu Yàlla la. Kon yooye dañ ko caa war a wéetal. Lu mel ne itam yaakaar la.
Yaakaar ca la nga xam ne am na ko, waaye la nga xam ne nekkul ci loxoom, loola suñu borom tabaraka wa taala bi mu nekk ci loxoom, loolu moom lañ ca yaakaar. Moo tax alquran di faral di jëfandikoo baat yooyu ci buñ dee jàng alquran, wala lu mel ne ak ragal, muy xashiya goo xam ne day fës ci sa bitti, sa yaram yi, bu ko xool xam ne yow mii ànd ngaa ko ragal. Ragal googu itam suñu borom nee na falaa taxshawu naas waxshawni, bu leen ko def nit ñi, waaye ni ngeen ma ko def man Yàlla. Bu dee xawfu itam kasaalika da ko dàq ci nit ñi, saxalal ko bopp ne falaa taxaafuuhum wa xaafuuni, bu leen ragal nit ñi, waaye ni ngeen ma ragal man Yàlla subhanahu wa taala. Bu dee rëhba, rëhba itam mooy ak tëy, nga xam ne yow da ngay toog am loo yëg ci sa xol akuk tiit, defe ne maanaa doomu aadama sàngam fa mu nekk war na la faa mënal dara. Loolu itam suñu borom nee na man rek maa ko yeyoo. Wa iyaaya farhabuun, wa iyaaya man rek farhabuuna, na ngeen ma tëy. Muy tëy goo nga xam ne foo toll fu ne da ngay defe ne saa boo moyee ay santaaneem ci sens rek ak mbugalam daa di war a wàcc ci sens. Saa boo xamee ne si def nga ay digalam itam war a mën a yaakaar ay yërmandeem, kooku ci suñu borom tabaraka wa taala la yell. Kon maanaa jaamu Yàlla baat la boo xam ne bu yaatoo yaatoo yaatu la, boo xam ne ajuwut ci jullee goor rek, waaye lépp loo xam ne fii yonente bi alayhi salatu wasalaam tudde na ko ak jaamu rek, loolu dañ ci war a wéetal Yàlla subhanahu wa taala. Lii mu wax nag moom Yàlla ñëpp ko teg bët. Yàlla dane ña ngeen jaamu rabbakum, seen borom. Xam nga baatu ar rabbu mooy ki nga xam ne moo yor say mbir yëpp di ko sott, di ko doxal. Maanaam buñu ne rabbul bayti masalan, borom kër gi, kenn ku ne xam ne la fa aju ci wàllu lu ñuy dundale, la fa aju ci wàllu toggoo, lépp moo ci loxoom la nekk. Buñu ne Yàlla itam bu askanalee boppam ne man maay seen borom, kon lépp loo xam ne war nga koo defal sab jaam rek, moom Yàlla subhanahu wa taala tëlewu ko bañ koy sàkku feneen. Suñu borom tëlewu ko, maanaam nit ñëpp nag suñu borom saxal na ne ñoom dañoo aajowoo jëm ci moom. Yaa ayyuha nnaasu antumul fuqaraau ila allah, yéen nit ñëpp a soxlaal Yàlla. Yàlla dong daal lañ gis mooy koo xam ne gani la, gani mooy koo xam ne soxlaalut kenn dara. Kon ubudu rabbakum, jaamu leen seen borom. Man suñu borom man alladi, seen borom mi nga xam ne xalaqakum, moo leen bind. Mosuñoo gis doomu aadama ju woote ne maa bind diw sangam, kenn mosu koo dégg te doo ko mosu dégg ba addina tukki itam. Kenn moonu bind muy borom bi tabaraka wa taala. Kooku nga xam ne moonu bind nag te xam ne moom du def ci ay caaxaan, ak bind bu rafet bi mu ñu jox, danañ ko waxaat ci kanam tuuti ci ay aayaat yi suñu borom tabaraka wa taala di wax doomu aadama ne ko xanaa da ngaa seetlu wut sa bopp ak lan moo la war ci sa diggante sa borom ba tax toppoo ko. Yaa ayyuhal insaanu maa garraka bi rabbikal karim, lan moo la war ci sa borom bu baax boobu, alladi xalaqak, sa borom bi nga xam ne moo la bind, fa sawaak, sa borom bi nga xam ne moo yemale say cër bam ne ba mu yemee, nga xam ne dara amut fenn foo xam ne fii fa nga gën a dënge, wala fenn foo xam ne fii dañuy wax ne bu lii amoo woon nii mu gën a jekki fee. Ki la jekkal noonu war nga koo mën a jaamu subhanahu wa taala. Jaamu leen seen borom mi nga xam ne xalaqakum, moo leen bind. Xalaqakum, moo leen bind. Bindu leen yéen dong itam, waaye même ñi leen jiitu woon itam Yàlla leen bindoon. Walladina, ak ña nga xam ne min qablikum, ñoo leen jiitu woon. Ña leen jiitu woon di ay mbindeef yépp, sun borom tabaraka wa taala mooy ki leen bindoon. Kon nag ki nga xam ne bind na suuf, bind asamaan, bind ay doomu aadama, indi leen ci kaw suuf, wax illa ba tax mu bind leen muy ñu jaamu ma, wa ma xalaqtul jinna wal insa illa liyabudun. Kon war nañ koo jaamu moom Yàlla subhanahu wa taala, war nañ ko wéetale itam ci jaamu googu. Ndax loolu lu mu leen di jëriñ? Maanaam lu tax ma leen di digal ngeen jaamu seen borom mi leen bind ak ñi leen jiitu woon, muy laallakum, ndax lee yéen tattaquuna, ngeen mën a am ak taqwa. Taqwa mooy ak ragal Yàlla. Ragal Yàlla mooy lan? Mooy li la Yàlla digal nga di ko nga cay def sa kem kattan. Maanaam li la Yàlla digal, ndax dafa bëri bëri koo xam ne mënoo def lépp moom, waaye sa kem kattan nga def ko ci. Lim la aay nag moom lépp mën na ko bàyyi. Doomu aadama lu ko Yàlla aaye rek mën na ko bàyyi. Xanaa kay bakkana fay nekk, waaye Yàlla moom aaye wut loo xam ne mëni su ko bàyyi, ndax laa yukallifu llahu nafsan illa wusaha, Yàlla du teg benn bakkan lu mu anut, lu mënut. Ba ci sax naankatu sàngara bi masalan, ba ci sax maanaam njaalokat bi wala iyaasu billahi taala, tey jii bu demoon ba kaasu sàngara bi lu ko ci bakkanam puus puus, su yëgoon ne tookee nga ci dugal, kon mooy wane ne mën na koo bàyyi, waaye bakkanam ci boppam moo ko ci dugal. Ki nga xam ne itam bànneex jigéen ji nekk ci kanam itam lu ko ci bànneexam puus, buñ ne ko am na wéradi ko ci nekk goo xam ne si boo jëfandikoo ko moom tey ji mu wàll la, mu bàyyi ko. Kon mën naa bàyyi, moo gën a mën a bàyyi. Maanaam kon mbir mu mbirum bakkanam la, waaye Yàlla moom dafa santaane wu ci kaw suuf lu ñu mënta bàyyi moom. Lépp loo xam ne Yàlla nee na bàyyi na ko, xool na ko ba xam ne doomu aadama mën na ko bàyyi, mu ne bàyyi ko. Lu mu digle itam kooku mu da ciy def suñu kem kàttan, ndax ndigali Yàlla yi ak màggaay mënunoo def nam ko nam màggee ci jëmmam ja. Maanaam yaa ayuha nnaasu ubudu rabbakum alladi xalaqakum walladina min qablikum laallakum tattaqun. Mu wéy moom Yàlla nag di wax, moom Yàlla mu wéy di wax yi nga xam ne moo tax nu war koo wéetal. Alladi, Yàlla moom yi mooy ki nga xam ne jaala lakumul arda, moo leen defal suuf si firashan, muy laytaay. Suñ borom nee na man maa jël suuf si def ko muy laytaay. Aleykum salaam. Firashan muy lu mel ne ab lal, ni nga xam ne doomu aadama bu tëddee ci ab lalam na muy yëge bànneex, noonu laa def suuf, dëgëral ko lool, jël ay montagne.
Ki doj ci biir suuf ñu tee suuf si. Wal jibaala awtaadan, wax na ko ci beneen aaya, nee na damaa jël suuf si def ko muy ay daaj. Ay daaj, ku ci xam ab xayma da nga xam lan mooy ab daaj. Weñ googu gi nga xam ne dañ koy samp, xëcc buumu xayma gi ba mu ñëw, ñu yeew ko ci ba mën a taxaw. Suñu borom nee na montagne yi, ay montagne laa jël def ko ci biir suuf si ngir ngeen mën a taxaw ci kaw suuf si, ba bu ngeen dee dox du ngeen jaayu jëm fenn. An tamida bikum, ba bu ngeen dox, doomu aadama doo gis mukk muy dox di am di jenglu fenn. Maanaam montagne yooyu ñu def ci kaw suuf si ngir ñu téye suuf si, yooyu mooy sabab ba. Kon alladi jaala lakum al arda firashan, te kat moo dee leen seetlu mboolem yi Yàlla yi wax moom rek ko man, yi Yàlla di wax ne maa leen ko defal moom rek ko man, ndax ñun ñëpp fi lañ ko fekk te ñun ñëpp fi lañ koy bàyyi itam. Maanaam bagaasu Yàlla lañ fekk di ci jëfandiku, mu bàyyi ñu ci, ñu ci jëfandiku, mu tàggatal ñu ko itam. Lam la ca Yàlla wax ne maa leen ko tàggatal, da ngay gis ne bu ci doomu aadama bëggee jëfale ay pexem day sotti lool, waaye la Yàlla wax ne tàggatalu ma ko, kooku doomu aadama sax da koy daw. Lu mel ne masalan juri kër yi, suñu borom nee na maa leen ko tàggatal, wal an'aama xalaqaha lakum fiha dif'un wa manafi' wa minha ta'kulun. Anaam yi muy juri kër yi, xar yeeg bëy yeeg nag yeeg fas yeeg yooyu, suñu borom nee na man maa leen ko tàggatal. Da ngay xool maanaa aw fas woo xam ne la muy doon maanaa la muy ñàkk-ñàkk xel teewut ak la muy rëyaay ba, gone gi gën a tuuti amutum xel mën naa jàpp ci ak buum jëlee ko fii ba fam ko bëgg a yóbbu te ëpp ko doole foofu. Nga xool nag ak ay jumtukaayam ak i béjjënam, nga xam ne kii bu ko Yàlla xiiroon ci doomu aadama tey benn jëmm mën na fee bañ a am ay fan, waaye Yàlla xiiru ko ci doomu aadama yi. Nit dafa rocc am xelam bàyyi ko kàttanam. Waaye yi nga xam ne nag moom suñu borom da caa xiirtalu doomu aadama, maanaam da ko koo tàggatalut, waxut fenn ne maa ko tàggatal, mel ay xeeti gaynde yu demee noonu, yooyu moom suñu borom waxut ne maa leen ko tàggatal, maanaam yow Yàlla waxut ne maa leen ko tàggatal. Bu ñu nee ma ci mbirum tabaski, dañ ne ma day wax ci mbirum tabaski moom suñu borom tabaraka wa taala, wal budna ja'alnaha lakum min sha'airillah wa kadhalika saxarnaha lakum la'allakum tashkurun. Mu ne jur yooyu dama leen koo tàggatal ndax ngeen mën maa sax. Waaye yeneen yi ñu tàggatalut kenn du gis kuy tabaskee am gaynde, gisoo daral guñ ko jaay itam. Dégg nga yi nga xam ne daal wax ne ne saxarnaaha lakum, maa leen ko tàggatal, kooku moom da ngay gis doomu aadama di ca soppaxndikoo nam ko neexe, te loola moom moo koy ëpp doole foofu, waaye dañuy ràcc, Yàlla day rocc kàttan ci maanaam. Kon yooyu nag bu fekkee ne da nga am sang bu am doole, am sang boo xam ne si maanaam tëlewu ko ci genn wet, defal la loolu yi lépp, kon yi boo dee gor war nga koo fàttaliku bu baax a baax, ba doomu aadama sax bu la defal na loolu sa giiru dund ci ngay dëkk di ko sant, waxuma ak suñu borom tabaraka wa taala. Ndax xéewal yi ñuy wax da ci am yoo xam ne dañ ko teg bët, am ci yoo xam ne teguñu ko bët. Suñu borom nee na alladi jaala lakum al arda firashan, man maa alladi Yàlla mooy ki nga xam ne jaala lakum defal na leen al arda suuf si firashan muy ab lal, firashan muy ab lal ngeen ci di dox. Waaye wasamaa Yàlla moo def asamaan si binaa an mu mel ne ab tabax, mu mel ne ab tabax boo xam ne ba mu koy tabax yow boo doon toog di xalaat lu day ne asamaan ku koy tabax te amoo fenn foo teg say tànk, maanaam foo xam ne fa ngay taxaw di, ndax loolu mënta nekk gaa, ndax borom bi tabaraka wa taala ni nga xam ne noonu lañ gis sunu maçon yi di def, wut lu ñuy tabax, buñ demee ba la ñuy tabax ëpp si gën leen a kawe, ñuy wut luñ taxaw, toujours la ñuy wut mu leen di taxaw, loolaa leen dafay jiitu, loolaa la fay jiitu. Yàlla nag du am loo xam ne da ko fi jiitu ndax moo fi jiitu lépp. Kon fu muy taxaw ngir def nangam loola da ko fi jiitu. Nit balaa mën a def dara, balaa mën a sukkandiku ci dara, day fekk loola nekk ba noppi. Buñ nee sees bii kat dañ ko fay tegal diw sàngam di ko xaar, sees ba jiitu xake su dikkee toog fekk na sees bu ma nga fa toog lu yàgg yàgg di ko xaar. Bu dee borom bi tabaaraka wa taala nag amul fenn foo xam ne fa la sukkandiku woon doon defar asamaan si. Mi ko defaree ba noppi itam daa wax ne inna zayyana samaa addunya bi zinatin il kawakib, man day asamaanu su àddina si dama koo rafetal ci ay biddiw, te biddiw yooyu saa bu guddi jotee noonu ma ko waxee rek noonu nga koy jàkkaarloo. Wax ne itam asamaan si def naa ko muy wa ja'alna samaa saqfan mahfuzan, muy mel ne ab téeg, ab téeg mooy ab xadd boo xam ne mahfuzan dañ ko wat, dañ ko sàmm. Ndax xam ngeen ne maanaa lu day nii foo dem fu ne defe ne yow rek la tiim, te kenn gisut ay wet gee am ñu fa jàpp, wet gee am ñu fa jàpp, wet gee am ñu fa jàpp, loolu xam nga ne mahfuz la, lu ñu sàmm la. Waaye nag wahum ñoom doomu aadama yi mu'riduuna dañoo dëddu an ayatiha ci kiimtaan yi nekk ci asamaan. Wa hum an ayatiha mu'ridun, loolu nag wax ci suratu maanaam ci iqtarabati saatu la, iqtarabati saatu, iqtaraba linnaasi hisaabahum, fa la ko wax. Israil mi nga xam ne moo yor wàllu taw bi, fa mu toog ndigalul Yàlla la fay xaar, suñ ko wàcce lu ko Yàlla digalul ne ko wàcce ko, ndigalul Yàlla la fay xaar. Ndax malaayika yi li ñu bari bari bari, suñu borom nee na duñ ma jiitu ci wax, laa yasbiquunahu bil qawl, duñ ma jiitu mukk ci wax, wa hum bi amrihi Yaamaluun, sama ndigal rek la ñuy jëf. Laa yasbiquuna bil qawli wa hum bi amrihi yaamaluun. Kon ba ci malaayika mi yor wàllu taw bi, suñu borom moo naan ko tawal. Te itam li ci gën a doy waar mooy ndekete taw bi suy sotteeku du jekki-jekki rek sotti noonu ba mu neex rek mu bàyyi. Dafa am benn xadru, mais ab quantité bu ci Yàlla soxla mu wàcc. Wa ma nunazziluhu illa bi qadarin maalum. Li ma ciy wàcc ab qadar la boo xam ne man xam naa ko man Yàlla. Waaye xoolal ci doomu aadama bu fekkoon ne dafa jël ak paan def ca ndox juutal ko, ndax dana mën a attewu la cay tuuru ak la ca du tuuru? Ndax mën ngaa attewu boo xasee juutal ndox mi, mën ngaa attewu nangam moo ciy wadd wala nangam du ca wadd? Loolu benn doomu aadama mënu ko. Suñu boroom nag taw bi li muy bëri bëri teewut nee na man dama koy wàcce bi qadarin maalum, dafa am ab quantité bu ma ci soxla mu wàcc, te itam du ma ko wàccel ñëpp, ndax gis nañ ba tàyyi muy taw fii fële tawut, nga toog fii di gis taw bi di wàcc, fële gisoo fa taw ba. Kon loolu ci coobareem la nekk, maanaam coobareem la nekk. Wala ñee bay, ñee bay mu saxalal ñee, ñii duñu am dara. Wala nga taxaw ci tool bi di seen tool ba di taw. Kon mbir yëpp ci ndigalul Yàlla subhanahu wa taala ci lay dox. Kon alladi jaala lakum al arda firasan wassamaa binaa wa anzala min alsamaai maa fa axraja, mu génne moom Yàlla bihi ci ndox moom yi min asamaraati ci ay xeeti meññet yoo xam ne kenn xamul seen lim ku dul Yàlla subhanahu wa taala. Te lépp kat rizqan muy wërsëg lakum ñeneen yel doomu aadama yi. Maanaa li ma génne ci ndox mi ci ay xeeti meññet, pomme, orange ak seeni cafka, yusqa bi maai waxid wa nufaddilu baadaha ala baadin fil ukli. Yàlla nee na menn ndox laa koy roosee, waaye bu cafka yi ñëwee duñ bokk. Yusqa bi maai waxid wa nufaddilu baadaha ala baadin fil ukli inna fi dalika la ayatin li qawmi yaqiluun. Loolu da ay kiimtaane ki, waaye ñi xel lu ñu am xel. Suñu borom tabaraka wa taala dafa bind aw làmmiñ def ci ay xulwiyaat yoo xam ne dana mën a xam cafka sàngam lii la saf, cafka sàngam lii la saf, cafka sàngam lii la saf. Wàcce meen ndox, maanaam saxal ci loo xam ne kenn xamul nu mu toll ci ay gàncax, waaye benn bokk ci ak sa morom lu muy saf. Te lépp doomu aadama képp ci la jëm kan, ndax moom Yàlla moom soxlaalul lu bàyyi ko ci dara. Wa huwa yut'imu wala yut'am, moom mooy lel nit ñi waaye kenn du ko lel. Fa axraja bihi min asamarati rizqan lakum. Waaye nag léegi bu lii lépp amee, kon yéen doomu aadama yi, fala taj'alu rikk bu leen def, fala taj'alu rikk bu leen def andaadan ay ndend lillahi ñeel Yàlla, amu ko. Fala taj'alu rikk bu leen defal andaadan ay moroom lillahi ñeel Yàlla. Wa antum te yéen doomu aadama yi def loolu taalamuuna, yéen a gën a xam ne li leen Yàlla yi defal doomu aadama mënu ko. Fala taj'alu lillahi andaadan, fala taj'alu lillahi andaadan, bu leen wut ay andaad. Andaad mooy jamu nit, mooy moroom, di ko wutal borom bi tabaraka wa taala. Wa antum te fekk na yéen bi ngeen koy def taalamuuna, yéen a gën a xam ne saxal ak wàcceb taw ak ngelaw ak bind ak wërsëgal yooyu yëpp yéen a gën a xam ne ci Yàlla képp la. Kon nag ki def yii kooku képp moom moo mat a wéetal subhanahu wa taala te bañ ko boole ak kenn. Moo tax shirk muy wutal Yàlla moroom bokk ci yi nga xam ne Yàlla neen du ma ko jéggale. Inna Allaha la yaxfiru an yushraka bi wa yaxfiru ma duna dalika liman yasha. Leneen loo def nag lu ne mën naa la ko jégal te doo ma ko jégalu sax man Yàlla, waaye shirk moom wutal moom ndend man Yàlla ku ma ko def du ma la ko jégal. Te loolu sax day mel ne moo jaadu. Moo tax Luqmaan ba muy dénk doomam ja, dénkaane ba mu ko njëkk a dénk mooy yaa bunayya laa tushrik billah, yow sama doom rik bul bokkaale Yàlla. Inna shirka la zulmun azim, bokkaale Yàlla tooñ gu rëy la, du tooñ gu ndaw sax, ndax jëli fi jàmbur joxe ko la, jëli fi jàmbur joxe ko la. Maanaa bokkaale googu feeg doomu aadama ma ngay defi bàkkaar daanaka soxlaalut iblis, ndax xam na ne balaa yàgg boo moytul mu tuub ko Yàlla jégal ko. Waaye feeg àggagut ci doomu aadama ci dugal ko ci shirk amagut la ko neex. Suñu borom nee na wa man yushrik billahi faqad dalla dalalan baidan, ku bokkaale Yàlla réer nga réer goo xam ne du ko jege sax, waaye baidan gu sori la. Feneen dafa mu ne wa man yushrik billahi faqad iftara isman aziman, ku bokkaale Yàlla duur nga bakkaar bu rëy rëy. Feneen wa innahu man yushrik billahi faqad harrama allahu alayhi aljanna, ku bokkaale Yàlla suñu borom nee na araamal naa ci yow àjjana, wa mawaahu naar, fab tàpp waaye ëllëg yawmal qiyaama mooy sawara, wa ma lizalimina min ansar. Tooñkati Yàlla yi nag mooy ñu koy wutal morom, kenn ku leen mën a dimbale amut. Moo tax aaya bii ba mu wàccee saxaaba yëpp tiit, muy alladina amanu walam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Ñi nga xam ne gëm nañ Yàlla te raxuñu seen gëm Yàlla googu bi zulmin ci tooñ, ñooñu day ñoom rek ñoo am al amnu mooy sécurité, ñoom itam ñooy ñi gindeeku. Bi mu wàccee saxaaba yëpp dañoo ñëw ci yonent bi alayhi salatu wasalaam ne ko amin na man salima min zulmi, ndax am na ci ñun ku mucc ci tooñ, ndax ñoom dañoo jàpp ne mooy tooñ yi rek. Mu ne leen déet, déggu leen tooñ googu Yàlla wax de, tooñ gi Yàlla wax mooy ga Luqmaan di dénk doomam fële ci sourate Luqmaan, yaa bunayya laa tushrik billahi inna shirka la zulmun azim. Kon ab jaamu Yàlla, gannaaw Yàlla daf laa xéewale xéewal yu bari yi te xam nga ne moom rek moo ca wéet, Na nga def sa kem kàttan ci bañ a wutal borom bi tabaraka wa taala morom. Sëriñ fa sëriñ bi bind ne laa tushriku billahi ya ixwani, yéen saa mbokk yi rek bu leen bokkaale Yàlla, fa innahu yufdi ila niiraan. Amul sikk, bokkaale Yàlla day yóbbu doomu aadama sawara. Bokkaale Yàlla subhanahu wa taala day yóbbu doomu aadama sawara, te bu ko fa yóbboo itam kenn mënu ko fa jële. Suñu borom nee na koo xam ne da nga may bokkaale, daa mel ne da nga doon dem ba ci asamaan si nga daanoo fa, da nga dem ba ci asamaan si nga daanoo fa, parce que annama xarra min as-sama, daa mel daa dem ba ci asamaan si mu daanoo fa, fa taxattafahu tayr aw tahwi bihi riihu fi makanin saxiq. Mu ne daa mel ne sax bi mu daanoo picc yi dañ koo këf ci kaw asamaan si, wala sax ngelaw li sànni ko ci barab bu sore sori, kenn xamul fu mu réer. Ndax day mel ne nit ki bokkaale borom bi tabaraka wa taala dafa seetlu li muy def, seetlu ko. Waaye moom jëmmam ji bu ko settantalee ba mu jeex, bu ci gisee benn wex bu ko doomu aadama defal, bu ko neexee mu jël kooka teg ko ci place Yàlla. Waaye ba ci we wi gën a tuuti ci doomu aadama, wala ba ci karaw bi gën a tuuti ci doomu aadama, suñu borom rek ko ci def. Kon nag fala taj'alu lillahi andaadan. Waaw, loolu yi day ñëw na ci anam goo xam ne an nakiratu fi siyaaqi nafi yufiidul umum. Andaat kenn ku ne xam ne kenn defu ci alif ak laam, ñi jàng naa ko xam nañ li may wax, alif ak laam kenn defu ko ci, te ñëw nañ ci te ci ginnaaw ak dàq. Masalan bu ma ne la laa tadrib ahadan, bul door kenn, kon ab bant sax boo ko fi dooree fii mu ne yoon dal ci sa kaw, ndax ahadan ji ma indi def ko muy nekki rek mu ñëw ci ginnaaw ak dàq. Loolu la luxal arab yi di jëriñ. Fépp fu Yàlla wax ne bu leen wutal den itam noonu la fay jëfandikoo. Bu la neexee nga ñëw ci fa man kaana yarju liqaa rabbihi falyamal amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbihi ahadan wa anna almasajida lillahi fala tad'u ma'a Allahi ahadan wa abudu llaha wala tushriku bihi shay'a. Noonu la koy def ba mu jeex. Amul fenn fu Yàlla naan bu leen ma wutal ndenn lu dul ne ndenn yëpp la wax, ndenn yëpp la wax. Kon Yàlla moo binde, mooy wërsëgale, moo moom suuf, moo moom ñi fi dëkk, moo gàddu seen wërsëg itam. Loolu rek a tax nag ñu war koo jaamu moom rek te bañ koo wutal moroom subhanahu wa taala. Fala taj'alu lillahi andaadan wa antum ta'lamun. Moo tax Ibnu Mas'ud radiyallahu anhu masa laaj yonente bi alayhi salatu wasalaam ne ko waaw yonente bi alayhi salatu wasalaam, ayu danbi a'zamu inda Allah, ban bakkaar moo gën a rëy fa Yàlla subhanahu wa taala? Mu ne ko an taj'ala lillahi niddan wa huwa xalaqak, xanaa di wutal Yàlla ndend te mu bind la. An taj'ala lillahi niddan wa huwa xalaqak, di wutal Yàlla ndend te mu bind la. Ba ci Muaaz Ibnu Jabal radiyallahu anhu am na bis boo xam ne yonente bi alayhi salatu wasalaam da koo togg ci ak gileem, ñuy dox di dox di dox ba yàgg, maanaam yonente bi alayhi salatu wasalaam ne ko waaw Muaaz, atadri ma xaqullahi ala ibadihi, ndax xam nga ban àq la Yàlla am ci jaamam ñi? Mu ne ko ah man de xaw ma. Ñu demee dem ba yàgg yonente bi alayhi salatu wasalaam baamuwaat ko waxaat ko, mu ne ko wallahi xaw ma, allahu wa rasuluhu alam. Ñu demaat ba yàgg Muaaz, yonente bi alayhi salatu wasalaam waxaat ko ko. Xam nga loolu yonente mi ngi si jublu ne li mu koy waaj wax ñor na ko, te saa bu ko laajee mu ne xaw ma ko, ñu continué waat. Muaaz xelam nekk ci wax lii lu mu doon waay. Ñu dema dem ba yàgg yonente bi alayhi salaam ne ko an yaabuduhu wala yushriku bihi shay'an, xanaa mooy ñu jaamu ko te bañ koo wutal moroom subhanahu wa taala. Beneen xadis yonente bi alayhi salaatu wasalaam ne laa yaqulanna ahadukum ma shaa allahu wa shaa fulan walakin li yaqul ma shaa allahu summa shaa fulan. Bu kenn ci yéen jullit ñi di wax naan bu soobee Yàlla soob fulaan soob diw. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam moo wax loolu. Waaye su fekkee ne masalan tey jii damaa bëgg a am ci yow, dama laa bëgg a abbu ab xaalis tey, xam nga bu la soobut doo ma ko jox. Waaye araf woowu yi nga xam ne, araf woowu nga xam ne day jëriñ mutlaqul jam'i, muy macha allah wa fulaan, bu soobee Yàlla ak diw ak sëñ bay mi nga xam ne moom a waaja moo xam nga yaa ma war a abal tey jii 200, waaye bu la soobut tey du dem. Suñu maa wax ne bu soobee Yàlla ak Sëriñ mbay mi maanaam danaa am 200, waaye lu may wax bu soobee Yàlla summa shaa, summa jooju day war a taraax yi, mooy day soob Yàlla ba noppi, day soob Yàlla ba noppi. Su ko defee nag yow mii nga xam ne si yow la Yàlla jaarale ci mbir mi ci sa loxo, muy maanaam li nga ma war a jox, su ko defee Yàlla ci coobare li nga xam ne moom la Yàlla bind ci yow, loola mën a ñëw. Waaye bu leen jël araf yi nga xam ne arafu atf la, loolu ci naxaw daa xaw a xóot tuuti. Waaye macha allah wa fulaan, xam nga waaw gi day jëriñ ak boole, loolu la suñu doon la yonente bi alayhi salaatu wasalaam doon aaye. Am na jëmm joo xam ne yonente bi alayhi salaatu wasalaam maroon masoon naa mer ci moom loolu ba xar kanam bi, xam nga dafa daa def saa bu meree xar kanam bi day soppeeku lool, ndax kooka dane ko macha allahu wa shi't, bu soobee Yàlla soob la yow yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam daa ne ko ajaaltani lillahi niddan, xanaa danga maa bëgg a def may ndennub Yàlla. Li ñuy wax machia, maanaa Melo la ci melo Yàlla yi subhanahu wa taala, muy coobare. Coobare amut lenn luy dox ci kaw suuf lu dul ne ci coobare Yàlla lay dox. Su fekkee ne da ngaa bëgg a wax ne bu soobee Yàlla soob kii, day mel ne bu fekkee ne coobare Yàlla képp la du sotti, faw kii fekk Yàlla ca ñoom ñaar ñu bokk soob mbir ma mu soog a sotti. Te Yàlla nag coobareel boppam ci lay doxale. Moo tax yonente bi alayhi salaatu wasalaam ba nga xamee ne gaañu ñu ngi koy laaj asxaabul kahfi ña nekkoon ci xunti ma, mu ne leen bu subaak jàmm bu ngeen ñëwee ma wax leen ko, fàttee wax insha allah. Ñu am ñetti fan wax yu wàccut, ay fan yu bari wax yu wàccut, ba yàgg suñu borom aay bu njëkk wàcc dane ko wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun dhalika gadan illa an yasha allah, bul fi waxti dara ne danaa ko def ëllëg lu dul bu soobee Yàlla. La wax yonente bi alayhi salatu wasalaam. Kon loolu baat la boo xam ne si bu kum taq ci salame ci bay ba nga fexe mu jéema dañ. Maanaam machia wa ma tashaa'uuna illa an yasha allah, amul lenn lu leen mën a soob lu dul ginnaaw bu soobee borom bi tabaraka wa taala. Machia aw melo la ci melo Yàlla yi, dañ ko cee wéetal. Aw melo la ci melo Yàlla yi, dañ ko cee wéetal. Maanaam Yàlla rek lay soob mbir ma sotti, Yàlla rek lay soob mbir ma sotti. Ndax lu ko mooy rek mu mel ne moom amatul ab sañ-sañ ci nguur gi. Amatul ab sañ-sañ ci nguur gi mooy balaa mën a def dara. Masalan tey jii bu nu bokkee rajo bi, bala ma la koo mën a may moom mii, bu ma ko doon ñaan tey jii dama ne ah man ngaa wax ne su soobee sëriñ bi soob ma man ma soog laa mën a, ndax ñoo ko bokk. Waaye ku Yàlla bokkal nguur gi ba nga naan bu soobee moom Yàlla soob kooko mbir bi door a sotti, ku ko bokkal da koo gis. Su fekkee ne nee nga ma diw sàngam la ko bokkal, ma ne ko ma ne la kon diw sàngam moomee njëkk muy gënee àddina, njëkk muy gënee àddina mbir yee doon dox, njëkk diw sàngam moom di gënee àddina mbir yee doon dox ci ban coobare la doon dox? Diw sàngam moom njëkk ba mu wanee ba ko Yàlla faatee mbir yi dox ci ku muy dox. Kon Yàlla rek lay soob mbir yi sotti bu soobee Yàlla subhanahu wa taala. Moo tax benn rakku Aïcha radiallahu anha masoon a gént ak gént goo xam ne daa gént am mbooloo ci yahud yi, daan ne leen waa yéen a ñan? Ñu ne ko ñun day maanaam mi ngi tudde Tufaylu nu Saxbara la tudd. Rakku Aïcha, Aïcha ñëpp xam nañ ko, soxna sa yonente bi alayhi salatu wasalaam loon. Dafa masoon ak gént gis am mbooloo ci am yahud ne leen waa yéen a yan, yéen a ñan? Ñu ne ko ñun day ay yahud lañ. Mu ne yéen day la antumul qawma lawla annakum taquluuna Uzayru ibnullah, yéen day aw nit ñu baax ngeen su fekkoon ne nekkuloon doon wax naan Uzayru doomu Yàlla la. Maanaa ci biir gént gi itam mu ñëwaat fekkaat beneen kuréel ne leen yéen a ñan? Ñu ne ko ñun la ay nasaara, ñun ay nasaraan lañ. Mu ne leen yéen day nit ñu baax ngeen su fekkoon ne nekkuloon di wax naan su fekk nekkuloon di wax naan almasihu ibnullah, masih doomu Yàlla la. Ñu ne ko yéen itam maanaam ci biir gént gi ñooñu ne ko yéen itam bu ngeen nekkutoon di wax maanaam bu soobee Yàlla soobee yonente bi nit ñu baax ngeen di doon. Bi mu xëyee ci sensé daal di ñëw di ko nettali ci ñenn ci saxaaba yi. Bi mu koy nettali ñenn ci saxaaba yi, ñooñu daal ne ko maanaa dama la ko wax ko yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Bi mu ko waxee yonente bi alayhi salaatu wasalaam, yonente bi daal ne maanaa ndax kii lim leen nettali tey ji ci géntam gi nettali na ko kenn ci yéen? Ñu ne ko waaw, nettali na ko ñenn ci ñun de. Mu ne bu yàgg-yàgg nag ma bëgg leen ko aaye, waaye nangam ak nangam moo ma ko tere woon ba tey tey bisu tey yi na mujj tey kenn di wax naan bu soobee Yàlla soob yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Jaamu bi Yàlla laa boo xam ne si maanaa day soob Yàlla mbir ma am, waaye du ma ci dugg ci coobareem loolee. Kon fala taj'alu lillahi andaadan wa antum taalamun. Wa in kuntum fi raybin mimma nazzalna ala abdina fa'tu bi suratin min mithli wad'u shuhadaakum min dunillahi in kuntum sadiqin. Wa in kuntum, bu ngeen nekkee yéen nit ñi, fii raybin di am lu ngeen di sikk, mimma ci lii nga xam ne nazzalna moom la nu wàcce ala abdina ci sunu jaam bii di yonente bi alayhi salatu wasalaam. Bu ngeen amee lenn lu ngeen di sikk ci lii ma wàcc ci yonente bi alayhi salatu wasalaam muy alquran, ubbil naa leen buntu yéen ñëpp. Fatu fexe leen ba indil ma bi suuratin ci wenn saar min mislihi bu mel ne alquran. Yéen ñëpp laa ko wax. Gannaaw ay wax kan ngeen te njëkk alquran di wàcc nu ne daa ngeen ko waxe. Su ngeen dee sikki sàkk ne lii yonente bi alayhi salatu wasalaam moo ko waxal boppam, fatu bi suuratin min misli, indi leen ma saar wu mel ne moom. Wad'u shuhadaakum, na ngeen woo nag ku leen mën a jàppale. Shuhadaakum mooy awaanakum, seeni ndimbal. Fu ngeen mën a jële doomu aadama ju leen mën a waxal ci wàllu luxal arabiya, dem leen ngeen jëli ko. Wad'u, dem leen ngeen wooyi shuhadaakum ñi leen di jàppale, in kuntum sadiqina, bu fekkee ne li ngeen di wax dëgg la. Fu ngeen mën a jëlee ku leen dimbale, indi leen ko, bu fekkee ne yéen a ngi sikki sàkk ba xam lii ma wàcce ci Yàlla la bàyyi ko wala bàyyi ko ci yonente bi alayhi salaam, ci yonente bi la bàyyi ko wala ci Yàlla la bàyyi ko. In kuntum sadiqin. Ci beneen aaya suñu borom tabaraka wa taala wax ne nañ ma indil sax bi aaya, benn aaya ci alquran kenn mënu koo indi, benn aaya ci alquran kenn mënu koo indi boo xam ne bu ñëwee day mel ne alquran ci wàllu fasaaxa ak ci wàllu balaaxa ak ci daqaa'iq yi muy sew-sew yi war a am ci wàllu balaaxa lépp daf koy làmboo. Ndax kat gis nañ ne Bu dee arab yi ci wàllu luxal arabiyya mën nañ ko lool, daanañ ko jëfandikoo ci anam gu yéeme lool. Léeg-léeg ñuy melal ay fas, léeg-léeg ñuy melal sàngara, léeg-léeg ñuy melal jigéen, léeg-léeg ñuy tagg diw sàngam, tagg ko ci anam gu rafet. Waaye faw ñu ne bayit wi de mooy baytul qasida, maanaam qasida gi yëpp bi moo ci gën a rafet, waaye ci def faw mu am ay njuumte yu ci nekk. Waaye loo xam ne ba mu tàmbalee ci alif laam miim ba na mu demee wan naas, kenn mënu cee gis benn tarkib boo xam ne toggale goo xam ne da nga naan bu defoon nii lay dàq. Te ku sa xol di dund itam noo ko gën di jànge muy gën di neex ci yow, maanaam loo gën di takkaral alquran mu mel ne tey jii lay soog a wàcc. Te loolu képp ko xam alquran xam nga ko, ñëpp a ci maase. Alquran saa boo ko dee jàng day mel ne tey jii lañ koy soog a wàcc. Léegi ab aay boo ko doon jàng lu mat 1000 yoon du tax mu sàppi la, du la sàppi mukk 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 ci àddina. Saa boo ko jàngalee ku gëm Yàlla itam ngëm Yàlla ga day gën di dolli. Ba ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam benn bis mu woo Ubay Ibnu Kaab ne ko kaay jàngal ma alquran. Mu ne ko nan laa la koy jàngale te yow ci yow lañ ko wàcc? Mu ne ko dama koo bëgg a dégg ci ku dul man. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam tàmbali di ko diglu, muy jàng ba agsi ci fa kayfa ida ji'na min kulli ummatin bi shahid wa ji'na bika ala haula'i shahid. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne ko kafa. Bi mu gestoo fekk ronko yëpp mu ngi sotteeku ba sikkinam bi tooy xib. Naka la mbir may demee ëllëg yawmal qiyaama su ma dekkilee ñëpp, su ma dekkilee ñëpp, xeet wu ne ma dekkal ko mu ànd ak ko koy seede, ma dekkal la yow yonente bi alayhi salaatu wasalaam nga ngay seede sa xeet wi. Wax ji rëy fi moom loolu yonente bi ne kafa, njàng mi doy na maana. Ba wëlbati ko fekk yonente bi alayhi salaam ronko yëpp di sottee. Nit ñu baax ñëpp itam alquran saa boo leen ko mas a jàngal noonu leen daan def. Suñu borom itam noonu la taggee nit ñi, dana ida tutla alayhim ayatu Rahman, saa boo leen jàngalee aaya yi alquran Yàlla yi, xarru sujjadan wa bukiyan, da ngay gis ni ñuy rotee di sujjóot, da ngay gis ni ñuy rotee di jooy. Wa ida sami'u ma unzila ila rasul tara ayunahum tafiidu min ad-dam'i, saa bu ñu déggee li ñu wàcc yonente bi alayhi salatu wasalam, da ngay gis seen bët yi di sotteeku ak i ronkoñ. Mimma arafu min al-haqq, ndax xam gi nga xam ne lii wax Yàlla la, du waxi doomu aadama. Suñu borom waxaat ci beneen aaya ne bu leen neexee doomu aadama yi ak jinne yépp bu ñu maasa woon dajale seeni man-man ngir indi lu mel ne alquran, duñ ko indi, donte dañu jàppalante seen biir. Qul la in ijtamaat al insu wal jinnu ala an yatu bi mithli hadha alquran la yatuuna bi mithlihi walaw kaana baaduhum li baadin zahira. Kon nag ku ciy nekk di sikki sàkka li ma wàcc ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam ndax dëgg la wala du dëgg, fexeel ba indi aw saar wu mel ne moom. Ndax doomu aadama nag ku bëgg ak taxaddi la. Soo ne ko boo mënee lii def ko rek, faaw bu ko mënee dana ko def. Doomu aadama boo ne ko boo mënee lii def ko, faaw bu ko mënee dana ko def. Waaye keroog ba nga xam ne moom la Yàlla wàcce aaya bi ba léegi nii mosunoo dégg kenn ko indi lu mel ne alquran ci ab rafetaay, ci wàllu balaaxa, ci wàllu fasaaxa, kenn mosu ko dégg ci àddina. Waaye ñu fàttali fii tuuti rek ne am na ñetti bërëb yoo xam ne Yàlla ci la gën a fonke yonente bi alayhi salaatu wasalaam, tudde ko fa ab Abdu, ab jaam. Ñu ne kon ndekete kay martaba bi gën a rëy ci doomu aadama mooy ak ubudiya, mooy nekk ab jaam. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam kenn ku ne amul sikk sàkk ci ne nam jege woon Yàlla kenn jegewu ko. Ba muy rañaan itam dem na ba àgg ci suñu borom tabaraka wa taala diggante boo xam ne xala ak xocc ni ñuy jegente noonu la jege. Fa kaana qaaba qawsayni aw adna. Waaye li wax fa awxa ila abdihi, fa awxa ila abdihi. Xool yonente bi ni mu jegee Yàlla foofu, mu ne ma wax yu sama jaam ba, ma awxa la ma ko wax yu. Foofa kenn mënta gis ku gën a jege Yàlla foofu, mu tuddee ko fa ab Abdu, ab jaam. Bi ñuy wàcc ci moom alquran mi ngi nii, martaba mu kawe la, waaye teewul dane wa in kuntum fi raybin mimma nazzalna ala abdina. Te la waxaa ne tabaraka allazi nazzala alfurqan ala abdihi li yakuna lil alamina nadira. Subhana alladi asra bi abdihi. Ba ci sax ñu baaxam ñëpp noonu la leen tudde. Wadkur ibadana, tuddal ma sama jaam ñi, Ibrahima wa Isxaqa wa Yaqub ulil aydi wal absar. Kon martaba moo xam ne gën naa kawe ak ubudiya amut. Suñu borom tabaraka wa taala nekk sang bi, ñu nekk ay jaamam. Ba ëllëg bu ñuy dekk itam noonu la ñuy teewe ci kanamam, ñëpp nekk ay jaam. In kullu man fi samawati wal ardi illa aati rrahmani abda. Fa in lam tafaalu, su fekkee ne defu leen loolu lii ma leen wax, muy bu ngeen mënta indi lu mel ne alquran, walan tafaalu, te du ngeen ko indi sax far. Dama koy wax noonu rek, waaye walan tafaalu du ngeen ko indi. Lan jooju lu muy jariñ? Lan dàq guñ ci dàq xalaat bis penc rek, lan luñ ci dàq jeex na. Bu ne diw sangam ne xanaa doo jóg, nga ne ko lan aquma, du ma jóg mukk. Soo jugatee rek la nga waxoon dàqu na, ndax da nga ko dàq dàq goo xam ne ta'biid la. Walan tafalu, ba addinay tukki du ngeen ko mas a def. Te noonu yi ko Yàlla waxoon itam ba addinay tukki noonu yi lañ ko gisee, kenn musu ko def. Su fekkee ne mënu leen a def lu mel ne alquran nag, kon na ngeen fattaqu, na ngeen wattandiku annaar allati, sawara wa nga xam ne waquuduha, la ñuy taale sawara wa, annaasu mooy doomu aadama, wal xijaaratu ak i doj. Jéeneer leen, da ngeen jéeneer ci seeni bët sawara woo xam ne ay doomu aadama lañ koy xambe. Jéeneer leen ci seeni bët ay sawara woo xam ne ay xeer lañ koy xambe. Doomu aadama sàggan ci mooy Yàlla ba nar a dugg foofu.
Doomu aadama ci ak sàgganam mu sàggan ba nar a dugg ci sawara woowu nga xam ne ay doomu aadama lañ koy taale ak ay doj. Moo tax yonente bi alayhi salaatu wasalaam daa ne lee leen wattandiku sawara walaw bi shiqqi tamra, donte da ngay xëy sax ab tàndarma nga amoo ci lu dul aw xolli nga dem saraxe ko, ndax sa borom tabaraka wa taala mën laa musal ci sawara. Sawara addina wii day aw xal képp kenn mënu cee teg sa tànk lu mat benn seconde, kenn mënu ko ci addina, rawatina nag sawara we nga xam ne suñu borom tabaraka wa taala daf ko waajal ñi ko weddi. Uiddat, dañ koo waajal moom sawara woowu lil kaafiriin, ñeel ñi nga xam ne dañoo weddi seen borom tabaraka wa taala. Kon nag benn ngeen mën a indi lu mel ne alquran, te loolu sax xam naa ne mënta nekk. Su ngeen ko mënut kon na ngeen ragal sawara wi nga xam ne dañu koo taal. Waquud nag ngeen bàyyi xel ne waquud buñ ko waxee ci arab mooy lay tàkk ci biir, buñ ne wuquud nag mooy tàkk-tàkk, buñ dammoon waaw buñ ci defoon maas ak lonk ne wuquud mooy wane tàkk-tàkk, waaye buñ ne waquud mooy lay tàkk ci biir. Lay tàkk ci biir ay doomu aadama lañ ak i doj. Uiddat, ñu waajal ko lil kaafiriin, ñeel ñi nga xam ne ñoo weddi seen borom tabaraka wa taala. Ci biir suratul jinni mu ne wa amma alqaasituuna fa kaanu li jahannama xataban, ñi nga xam ne dañoo jéggi dayoo ñoom laay def ñuy mattum sawara, kaanu li jahannama xataban. Te kat sawara métti na métti goo xam ne kullama xabat zidnaahum sa'iran, saa bu sawara wi demee bay waaj giim sax suñu borom neen ma dolliwaat ko. Ñama fay lakk itam saa bu demee ba seen yaram wi ñor ma bindaat yeneen yaram defalaat leen ko ngir sawara wi gën a mën a lakk. Inna alladina kafaru bi ayatina, ñi nga xam ne dañoo weddi sama aay yi, sawfa nuslihim naara kullama nadijat juluduhum, saa boo xamee ne seen yaram ya ñor na, baddalnaahum, ñu wotteel leen juluudan yeneen der xayraha yu bokkut ak yañ yoroon. Lu tax? Li yaduqul azaba, ngir ñu gën a mën a mos mbugal mi. Inna Allaha kaana azizan hakiman. Aziz ba tey wax naa la fu Yàlla di jëfandikoo mbirum kattan rek dana fa jëfandikoo baat boobu, mooy ku kenn mënta noot ak noonu. Inna Allaha kaana azizan hakiman. Loolu yi am na ci benn tubaab bu ci mas a dugg ci lislaam, lu mat 12 nit yoo xam ne kenn ku ci ne na nga dugg ci lislaam ci alquran la jaare. Bokk na ci koo xam ne nee na li ma gën a xamal ne alquran mii du wax bi doomu aadama mooy iktishafaat yi trouvé yu bees yi, dem nañ ba gis ne der wi nga xam ne mooy wu njëkk wi ci doomu aadama, soo ko tegoon ci aw sawara muy lakk, bu demee ba yàgg ba nga xam ne der wi wu njëkk wi jeex na takk, doomu aadama bu jëlatee tànkam teg ko ci itam duutu yëgati métti. Der wu njëkk wi bu xasee lakk ba jeex, su continué woon nekkaat ci itam duutu métteeti. Lan moo xamal Yàlla loolu ba tax mu naan baddalnaahum juludan xayraha, ma jëlee fa der yooyu indiwaat yeneen der ci aay yoo xam ne ba wàcceeg léegi 1000 at ëpp na ko. Ñu dem ba iktishafaat jadide yi génne loolu, loolu moo ko dugal ci lislaam. Kon su fekkee ne ñi nga xam ne duñ ay ñu gëm Yàlla sax ñooy man di settantal alquran ba mën caa génne lu leen dugal ci lislaam, rawatina ñi nga xam ne dañoo génn, dañoo dugg ci biir lislaam. Lu ab jullit ab xolam di gën di sell, di gën di ragal Yàlla subhanahu wa taala, ab xolam di gën di mën a jël alquran, di gën di mën a du regg ci alquran itam. Alquran moom ku ci regg ku ne sa iman dafa def, waaye képp koo xam ne sa iman nam war a nekke ma ngi koy nekk, kooku doo ci regg mukk ci àddina. Ni nga xam ne Yàlla baaxoo na ko def nag, saa bu tuddee ñi nga xam ne ñooy kàccoor yi daal di tudd ñu baax, ndax loolu kat mooy tax ñu boole diggante baynal xawfi war rajaa, diggante ragal ak yaakaar. Ndax Yàlla boo ko ragalee lool ba mu ëpp doo ko yaakaar, boo ko yaakaaree lool ba mu ëpp doo ko ragal. Kon da ngay nekk ci diggante bi mel na ko defoon ay examen te natiija yi génne ko, muy résultat yi génne ko. Dana am ak ragal lool ci ndax boo muy tuul sax admé wu, waaye dana am yaakaar ci ne boo muy tuul la ma bind noonu la. Dégg nga, foofii la ab jaam di nekk Yàlla, waaye dem ba wóolu ne Yàlla du ma def dara moom, kooku ñi koy def mooy ñu perte. Fala yamunu makra Allahi illa alqawmul xaasirun. Ni ki noonu itam dem ba nga xam ne yërmaane Yàlla da nga caa naagu, kooku itam ñu wedd Yàlla rek koy def. Fala tayasu min rawxillah innahu la yayasu min rawxillah illa alqawmul kafirun. Benn bakkaar bu Yàlla mënte bu mu dul jégale bu ko doomu aadama tuubee amut. La taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaxfiru dunuba jamia. Kon wa bashir, yow yonente bi alayhi salatu wasalaam na nga bégal. Xam nga al bisharatu dañuy wax al basharatu muy deru yaram, lii al basharatu deru yaram la. Arab daa gis ne boo bégalee doomu aadama day fis ci kanam ci ba deru yi tàmbali di ci feeñ, ñu jël baat boobu jëfandikoo. Bu ñu nee al bisharatu dafa am munasaba ak al basharatu, basharatu mooy deru yaram. Doomu aadama boo ko waxee xibaar bu ko neex da ngay gis xar kanam bi ni mu feeñ ci xar kanam bi. Soo ko xibaaree xibaar boo xam ne si bu tàng la, da ngay gis ni mu feeñ ci kanam bi. Wa bashir, Na nga bégal ñan ngay bégal? Alladina, ñi nga xam ne amanu, gëm nañ Yàlla subhanahu wa taala. Baat boobu nag daanaka wax nañ ne mat na ab temub lëmm. Lan mooy ñi nga xam ne amanu, gëm nañ Yàlla? Wal asri inna al insana la fi xusrin illa alladina amanu wa amilu salihat. Imam Shafii nee na bu Yàlla wàcce wutoon ci alquran lu dul wal asri mu doy sëkk, te ku ñëw yowmal qiyaama boo fa indiwutoo lay itam moom yey na la ba noppi, ndax iman dafa yaatu, dafa yaatu lool. Ñi nga xam ne gëm nañ li Yàlla digle ñu.